Ma fàttaliku leen ci wéradi, wéradi dina ñëw. Fàttaliku leen ma ci seen am, ma fàttaliku leen bu ngeen ñàkkee, ñàkkaa ngi ñëw. Fàttaliku leen ma ci seen dund, ma fàttaliku leen ci seen dee, dee dina ñëw. Uskuruni uzkurkum waskuru lii wala takfuruni. Billaahi, ku ko bàyyil xel yëfam yii, mun la koo jaar fu mu gis mukk, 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 mukk ci tooñ ba mu yëg ko. Ndax yëfam yi ëpp na sa tooñ gi. Moom daal di ak yëg la bëgg. Lislaam yëg la bëgg. Bu la sawarta tax nga def tisbaar juróom-benni rakk, doo am julli. Bu tayalit tax nga def timis ñaari rakk, doo am julli. Dafa bëgg rek bu nee ana waa ñépp a dem. Lu loo sonn sonn, bu nee arrêt, loo sawar sawar nga taxaw. Loolu rek la bëgg, yëg rek. Yëg rek. Du noonu. Am na yu ñuy joxe ci lu tudd xawma xawaare xawma ak lu tudd ndawra bi nag yu demee noonu. Yooyu moom ala kulli xaalin, xaalis bii jaar ci sama loxo taxul may wax lool. Xaw munuma muus mukk ba nëgër ni ëllëg fekk maak moom. Kon nag warula jël sama fit ba ma saalit wax lu tax mu di ma la jël bés pénc. Waaye dama ne xaalis bii moo gënal Yàlla, moo gënal nabi, moo gënal gori lislaam yi. Fii mu dugg, beneen xaalis bu dugg fu uuteeg fii mu dugg te dugg fa ci Yàlla ak nabi, moo gënit ci ko dugal tey, mooy gënit ci moom ëllëg. Parce que bi nga joxe te Yàlla taxul, Yàlla gàddul la remplacer te dikk na la cay duma. Bi nga joxe ngir Yàlla, dina la ko remplacer te dina la ko fay ëllëg. Kon gëneel li feeñ. Te kat nee naa wërsëg yi mat naa bàyyi xel, parce que dañuy wax ne dinañ la laaj noo ko amee woon. Téere yi waxul loolu, Sëriñ Sow. Boo nettalee ni nga ko amee ba noppi, nañ la laaj nag foo ko dépensé. Foo ko dépensé gën a garaaw nag. Amin bi sax mën naa ñaaw, dépense bi rafet ba tax ñu pardonné la. Ah waaw, mën nga koo am amin wu ñaaw, waaye nga fexe ba dépensé ko façon boo xam ne Yàlla da lay faf baal ngir dépense ba. Waaye ñaq ba am ko ci lu lew, dépense ko foo xam ne dina juri pax te ëllëg, loolu perte rawu ko. Te am na koppar yoo xam ne kenn ñemeñu ko expliquer Yàlla fi nga ko def. Asalaamaaleykum ati. Ajaratu Astu Fay moo may nuyu. Galagu na bi. Ma góor, bul doxe noonu dem de. Na nga fi dellu si waat laa wax. Dellu si bu mel noonu, ah. Kenn ku ne def Fatiha. Agal amul kenn ku ne ci lëf ba siiw ci, yàgg ci, ñu xam la ci, kala ca tax a nekk xol ba di tooy tuuti, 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 te du fokk mu am lu mu la defal. Ma waxaat ko. Emploi yi yàgg ci kër sax te yàquñu fa, léeg ñu takkal leen médaille bu tudd xama nag. Waaw kay. Waaw. Kon léeg-léeg sunu borom, ñun ñu ne ci lislaamam bi, yéen ñii te ciy jóg, léeg-léeg daay man la sax mu am moom it lu mun a defal lu bokkul sax ci pay. Man ci sama njort lu rafet, ci sama yaakaar, ci barkib ñii toog, maa ngi bëgg a wax ne kontaanuma, kontaan gu tax may wax, Yàlla ma wax loo. Samedi ji passé, sama jàng yii ma passé, óor na ñii ma toogal, jëmma ñëw na ca juma sarax automobile. Oto ba presque 1 million nangam mayewu ko. Oto ba, ba mu koy indi complète baraaye la ko boole. Oto ba, ba mu koy indi bracelet la ko booleel bu jar 6000. Ca làng ga la taxawit okk kenn ci samay gune wax ko loolu. Samedi bii passé laa wax. Waxuma bu daaw ba, waxuma bu daaw jéeg ba. Oto bi taxaw fii, maa ko fi indi. Ci mawlud yi, ci la ko ma ko Yàlla joxe, mu di jaraafi, mu di naaru góoru nebi, boo xam ne bu ñu fetaloon Badar tey ma war ko. Te kon yàgg naa am lu ci jaar sama loxo, waaye lii may bëgg a wax ca yooye wax loo wuñu ma ko, xëy na tey la ko Yàlla dogal ma di ko wax. Te it yaakaar rek la ju tabbi sama xol, moo di dama jortu ne ñun ñëpp bu ñu teewloo jàng fatiha bu sell ak ñetti salaat fatiha, def ko ku ne def ko sa addiyee sëriñ, sëriñam, sëriñam ba ca nebi, xalaat naa ne lu ci way diigal ci aajo dina faju. Ci li ma foog. Yàlla ma wax loolu nag. Nu def ko nag te bàyyi kom xel ba xam Ndax ku ne li nga diigaloon kii na wala kiiwul, bu kii itam ngeen fexe ba ma kii ko rek. Waaw, ma baaba Silla la ñuy feeñal ak cantam ci laabiir gu mu nekke ca fañ ko féetale ak jokkale jullit ñeeg jàppandal leen lu waroon a jafeñ. Yal na ko Yàlla jàppandalal ay jafeñ-jafeñam, jàppandal jullit ñi jafeñ-jafeñam te yokk fa garaatam, yokk garaati ñu ko ilif bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu rek la. Yal na leen Yàlla fay te taxawu leen. Na ngeen dundal bu baax l'islam bi. Côté bu ne nañu ngemb, nanu ngemb waay, nanu ngemb soppi façon. Bii yaa ngi bëgg a bari, Iblis a ngi dugal rek bii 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 bii. Nañ ko wax bii la de. Waaw, nanu fexe delloo ko bal bi nun itam. Te moo di tant yi rek, tanti alxuraan yi, jàngal xale yi, ñemeñ jàkk yi, xoroor yi bari, nodd yi bari, njàpp yi tooy. Du nu mënal dara. Yàlla kat wàccoon ak nun. Boo solee mbubb kaar mu rafet, boo lekkee mu niin, boo tëddee mu nooy, ba ñu gëjee ko soti almet xamuñu ko, waxuma la ak ëffëf taal. Lëf ngay naj rek mu leer. Frigidaire ci sa ngeganaay, lal bu nooy, booy tukki doo sufu ne. Kilomètres yu ndaw, heure yu daw, yoor yu gàtt ngay toog, mu daw ak yow kilomètres yu yaa. Ki la indi lii dig la àjjana boole ci. Wax dëgg Yàlla, ku góor góorlu mën a sowe tey ak ëllëg. Yàlla nag noon na ma, naa leen wax ne fii la mën a yem, du taw libidoor mukk, lànk na, lii doy na ba àjjana. Nam di li Xaybar, nam di li Xaybara, li Xaybara fiiha rayba kaina mustamirina bima xaalat sawi salami.
لرسل الله في الأزر زيد تطير بدنيا أخرى برزخو ويلن ينن مكارم التقوى وتلك المكارم فليل ويوم خائم مزايم فلله منه والأتايا جزائم جليل المسايا فهو لرسل خاتم وللحق برهان ولرسل من أجون بجنة نمضي لخيبر فيها سيبتا لكو مستمرين به ما حالت بسلامه. مستمرين به ما حالت بسلامه. سيد الحاج مالك نمضي لخيبر فيها لكو مستمرين به ما حالت بسلامه. مولانا نمضي لخيبر فيها سيبتا مستمرين به ما حالت بسلامه.
نمضي لخيبر فيها غيب كائنة نمضي مستمرين بما خالت سلمي. Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu wa nabi nattu ba Baay Moustapha nekkoon Xaybara fiiha ca Xaybar zeyba kainatun mustamirina bima xaalat sawi salami. Gor su tol ni man Abdoulaye Abdul Muttalib digéeg mag mu tol ni Yàlla ca ba ma amul dara, Jabu ne bu ma mayee 10 doom yu góor yu may dimbale fi xet li wal xidami, dinaa rey kenn nag. Ma wax ko ci célibataire, mu wallu ma bàyyi maag bakken, may ma wërsëg dëppale maag ku ma juboon ba ma am juróomi alxayr, juróomi jigéen yooyu ma am ci 10 doom yu góor ñu yem. Sama borom fàttali ma la ma waxante woon ak moom, ma di ko def, ngeen ne du fi amee. Ku dox sama diggante ak Abdoulaye ma rey la. Bàyyib ne bi góor gi ne bu ma amee 10 doom yu góor maamam dinaa rey kenn nag. Te lu ko yóbbee woon loolu wéetaay la ak noggatu ku ko Màkka doon def, ndax ne naa la amul néegu ndey ci Màkk. Maami ne bi ndeyam a nga dëkk Medinatul Munawwara, Salmaa ko jur. Bi muy ñëw Màkk amu fa tànt, amu fa nijaay, amu fa doomi ndey, te lébu ak arab ñoo yem, ñu fonk néeg ndey lañu. Baayam a ko indi, rakki papaam moo ko jëli, ku tudd Mutlab. Baayam Xaasim la tudd, nekkoon kuy wër di jaay ak a jënd. Dem Medina gis fa Salma takkak, Yàlla dogal mu céetale ko. Xew-xew am fa bu jur xeex, mu ànd ak gor ya xeexi dee ca, bàyyi jabaram jooju wan na lor. Lor wa di doom ju góor juddu weex tàllek bi jaaw, ñu di ko ooyee Saybatul Amdi. Mu toog fa bopp rakki papaam jooju ba mu mësooree mu jëli ko. Paase woon nañu loolu ca kër Baay Mbaari, paase ko ca Rëbës. Jëli nañ ko nag ba góor gaa ngi mag, papaam bi ko jëli woon dee na, mu des fi amul wéeruwaay. Leeru nubuwatu gaañ ci moom. Moom la Yàlla nar a dénki teraanga yi, ñu añaane ko ko ngir ñàkk néegub ndey boobu, di ko jaar fu ne ci tiisal ak tiis, ba mu wéet na bu ma amoon 10 doom dinaa rey kenn ki ngir sant ko Yàlla. Am 30 at, am 10 doom, fàtte ko, ñu fàttali ko ko, mu ne sañu ma leen a rey nag, jàpp sañu maa jàpp kenn rey ko, waaye dinaa ut bud, dinañu buddi bul, ku buddi ba ku bulli dee gi dal ci yow ma rey la. Ñu buddi bul, bul bi dal ci Abdoulaye mi war a jur Rasulillahi. Xibaara ngoog de, nabawun azimu. Góor ga ne ko taral wa amana wa isaaf, ahlan wa sahlan, yéen a ngi yeewee ko tuwar. Waaw, masula dañ. Yal na leen ko Yàlla yombalal baax, yombalal ko jullit yëpp bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun kat loolu ñuy wax kii seetaankati lëf ba tàmm kon nañ ko tuddi amateur. Waaw, ñoom ñooñu sama loolu lañu ci mawlu ak ñu bari na fu ma jànge ñu dem daay man. Ah, mbaytaal amul woon fi ñu déparé keroog lool la. Góor gaa nga téye bàyyi nebi, raw ay buum daas paakaam, raw ay buumam daas paakaam, mu ngay ba wax Abdoulaye muy tërëf ci kanamam. Alaaji Malik ne mu nga jëm ak moom isaaf, nit ñi dogale ko muuru tuur na jëm ak moom naa ilaa isaaf nag lu taxoon mu jëm fa murida ifa isaaka nasri, naa ila lu taxoon mu jëm fa murida ifa isaaka nasri, mooy woy wa ñu paase woon bu kenn woy ne na way am ma jublu na moom Alaaji Maalik ay wax ku jublu Abdul Muttalib fu mu jublu naawa isaafin, place bu ñuy wax isaaf. Lu taxoon mu di fa dem murid de ngir gannam ma ifa asaaka nasri, mottali la mu dige woon ak Yàlla mooy rey doom ja, ñu dogale ko. Mu ne wëlbit wa hamma mu jublu naawa naa ilatin wàllu naa ila. Lu tax muridu ifa asaaka nasri? Ñu ne Alaaji Malik moo fuy isaaf ak naa ila, mu ne ci biir Màkka la nekk. Ndéem la muy wax ñor na ko, mu ngi mel ni baaraam bu ñu dugal ci bët, dafa fatta xel.
Jamono bu ñuy woy ku seen foo xemem bëgg a topp toppal fa, ku am loo bëgg a wax wax ko, bu ñuy firi ngeen ne teg. Ma dem de. Ñu naan ko fuy Isaaf ak Naayila, mu ne Isaaf ci biir Màkka la nekk, Naayila it ci biir Màkka la nekk. Ku Yàlla jàppandalati paas ba nga dem Màkk, sa mutawaf laaj ko fuy Isaaf ak fuy Naayila. Su ko xamul ngir turi cosaan la, Alaaji Maalik dafa rëñ téere yépp. Kon jegeñal ko ko am na weneen tur. Isaaf am na weneen tur, Naayila am na weneen tur. Isaaf mooy Safaa, Naayilatu mooy Marwa. Safaa ak Marwa ñaari barab la yu arab yi fonkoon lu jëkk lislaam. Daan nañ fa rey seeni gàtt jamonoy aj. Aj xewul ci nabi rek. Kaaba gi malaaka yi aj nañ ko 2000 at binduñu maam Aadama. Musuñoo dañ di ko aj. Nabi sax aj na ko te di jullit. Nabi aj na ñetti yoon, aj goo xam ne aju kéefër la, ni nit ñi daan def di ko def. Benn yoon rek la sallallahu alayhi wasallam aj. Ginnaaw bi mu gàddaayee ba lislaam dox, benn yoon la aj. Alaaji Malik way na ci mimi bii ne bu leen woy xajja rasoola salaasan xabla ijratihi. Xajja aji na rasoolu njool Màkka salaasan ñetti aj. Ñetti aj yooyu nag xabla ijratihi lu jëkk bi mu laata génne Màkka la. Kon ñett ngoog bu baadu ginnaaw ñett yooyu abisan waññaaleel nag ajatul lislaam, aj ak lislaam nga taltazimi bi aj. Ñett yi daf ko def ci baax, benn bi la ko def ci lislaam. Du noonu. Ñaari palaas yooyu lii la yu naa yu ñu fonkoon, ni réew mu nekk amee foo fonk. Soo demee Tëngéej am na barab bu ñu fonk, maam yi daan na fa dem di wax ne seen maam, seen ma rab bi yor Tëngéej fa la ne, ñu di fa tuuru. Dëkk boo dem noonu, dëkk boo dem noonu. Makka nag Safa ak Marwa fa lañ daan reye lu ñuy rey. Moo tax keroog ba nabi njëkkee aj si, te aj gi di ajuk lislaam, ba mu ajee ba àggal gaa yi dañ ko ne des na Safa ak Marwa, mag ñi daan nañ fa dem, mu ne foofa duma fa dem. Xiram rek lañ fa daan def. Bëgg koo bàyyi, li tax cosaan foor, Yàlla ne ko bu ko bàyyi, boole ko ci inna safa wa marwa min sha'airillahi fa man hazza al bayta aw ihtamara fala junaha alayhi an yatawafa wa man tatawaa xayran fa inna laa saakirun alim. Njool Màkka dool ko cee boole. Safa nag buñ la laajee cosaanam neel Isaaf la. Isaaf nit la, nit ku góor la. Naa ilatu buñ la laajee cosaanam moo di marwata. Marwa jigéen la, nit la, nit ku jigéen la. Lu ko soppi xeer nag dañ leen def masxu. Lu jiitu ñëwuk nabi Yàlla daan def masxu, mooy nga mooy Yàlla mu soppi la mbaam. Ñépp xam ne kër gi nit a ko moomoon, ñu xëy fekk fa ngonka mbaam. Ñu xam ne borom def na lu neexul Yàlla mu soppi ko mbaam. Mbaa mu xëy soppi la golo, mbaa mu soppi la xeer wu rëy, mbaa mu soppi la garab gu rëy. Bu ñu xëyee seet sa kër gisuñu la, ñu laaj laaj foo tukki xamuñu ko, te fekk fi garab gu rëy te garab amuñu fi woon, ñu xam ne Yàlla la masxu. Daan na masxu nag nit ñi, daan na defit nasxu, daan na defit xarxu, daan na defit xarqu. Ñett yooyu yëpp nabi ne na musuma deñ di tiit ne dina ma dal, sama xale ngi dal ne duma dal keroog ba ñu wàcc ci man bisi bi. Wala ma nusilati ilayya fatihatul kitab amantu ala ummati min al xarqi wal masqi wal xarqi. Keroog ba ñu wàcc ci man bismillah ne lii de kenn du ko mën, ñu def la masqu, mbaa ñu def la xarqu, mbaa ñu def la nasqu. Keroog ba Yàlla wàcce ci man bismillah rahmaan rahim laa wóolu ne sama xeet wi kenn du leen def masqu. Masqu mooy soppi, xarqu mooy sotti leen safara, lakkandoo leen ni kuy bëtam gerte, Yàlla daanaka defu xeet. Xarqu moo di labal leen ndox, sotti leen ndox na mu defoon waa kër nooyi. Nee na bismillah rahmaan rahim mi xeet wu ko am yooyu du leen dal. Léeg-léeg nag Yàlla am na benn waay bu mos di oote xam-xam, li tax xam-xam matu la oote. Wa fawqa kulli si ilmin alimun. Foo yem ak xam-xam rek am na ko fa dale raw la. Ku la neeti maa la raw sax balaa ngaa nangu nekk ci lan, parce que am na loo mën lu mu mën. Am déet, ñun ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk ngi foo xam ne buñ fa demee nga doon sëriñ.
Guy wayaasi ci genn gaal. Dem ba am 3 fan ci géej gi, génn di feexlu. Xale bu ndawan ko romb, takki galenam, jàng ba yàqu, di waxtaan ak góor gi ci kaw gaal gi, di waxtaan ak moom ba àgg ak moom: "Papa, jotoon ngaa am ak garaatu nangam ci jàng?" Déedéet. Certificat? Déedéet. Baccalauréat? Déedéet. Diplôme? Déedéet. Waaw góor gi, yow loo jàng? Mu ne ko: "Sama baay dafa jërmeeloon, man laa moon ci doom ju góor, di ma liggéeyloo ba jotumaa jàng." Mu ne ko: "Papa, yow itam perdal nga sa genn wàlli dund. Nit addina bi ku ci ne tey amula benn xam-xam, perdal nga sa genn wàlli dund." Baat ba naqari góor gi lool. Ñu dox ba jant so, machine ba ayib, dal ci xeer, gaal ga toj, commencé def ndox, nit ñi futteeku ak a takkaayu pour jéem a féey. Góor gi dem tourné, fekk gos baa ngi taxaw ak galanam di lox. Nit ñaa ngi, mu ne ko: "Doom, looy taxaw préparé? Mënu laa féey." Mu ne ko: "Déedéet papa, jotuma woon a jàng féey di." Ne ko: "Waxoon nga ma sànq ne yàq naa sama genn wàlli dund. Yow nag sa dund tuu nga yàq, tey nga dee de tey." Wa fawqa kulli si ilmin alim. In yasraq faqad saraqa aqun lahu min qabl fa adaraha Yusuf fi nafsihi wa daalu. Mu ne leen: "Bal antum sarun maka." Benn waay bu taxaw ci mbooloo rek di wax ne lu fi waay tële na, lu fi waay réere na ma ko laaj, ku fi taxaw maa la raw. Benn njega maara ko dog gàkkloo na ko: "Sëriñ bi, maa ngi laa laaj genn masala." Mu ne ko jigéen buy sëy ba Yàlla xëy masxu jëkkëram, dafa war a tënj ni ku jëkkëram dee, wala day jàppee ni ku ñu fase? Am jëkkër jotulaa fase, jotula dee, Yàlla xëy soppi ko golo mbaa mu xëy soppi ko xeer. Ndaw soosu balaa sëy dafa toog 4 mois ak 10 jours ni ku jëkkëram dee, wala dafa am ñetti mbërëg ni ku ñu fase? Loolu laa laaj comme yaa fi raw. Sëriñ ba gàkk ne ko: "Sa laaj bi du sa xam, Yàlla la yebal." Gàkk naa. Mu ne ko: "Gàpp na ko suuf, ma wax la ko." Góor ga ne gurub ci suuf. Ndaw su ne ko: "Sooy sëy ak sa jëkkër ba Yàlla masxu ko, ndem la mu ko masxu daf di borom ruu, daf ko def mbaam, mbaa golo, mbaa fas, mbaa nag, mbaa luy nokki, kooka day jàppe edd ni ku ñu fase jëkkëram deegul. Waaye ko bu ko defee doj mbaa mu def ko xeer, dafa tënj jëkkëram dee." Ah waaw. Kon Safa ak Marwa noonu la meloon ci gaay. Alaaji Malik nag, comme booba kuy defal Yàlla dara fa nga jëm, moo tax góor ga amana wa isaaf muridu ifaada ka nadri, wa amana wa naila muridu ifaada ka nadri. Isaaf nag ak ma ak Naila, muy Safa ak Marwa, góor ak jigéen la woon yu bëggante woon ci seen réew. Amuñu moyen bu ñu mën a jotee. Ñu daje Màkk, mooy fa Yàlla, Yàlla soppi leen ñaari xeer. Moom la ñuy jaabanteen di ba tey. Fa la Alaaji Malik nag jëmoon, fa la góor ga jëme woon xale ba pour rey ko, ñu ne ko du fi amee. Mu taxaw. Wa amana wa naila muridu ifaada ka nadri. Isaaf nag ak ma ak Naila, muy Safa ak Marwa, góor ak jigéen la woon yu bëggante woon ci seen réew. Amuñu moyen bu ñu mën a jotee. Ñu daje Màkk, mooy fa Yàlla, Yàlla soppi leen ñaari xeer. Moom la ñuy jaabanteen di ba tey. Fa la Alaaji Malik nag jëmoon, fa la góor ga jëme woon xale ba pour rey ko, ñu ne ko du fi amee. Mu taxaw nag, mbokk yi wër ko. Mu ne na may def, ñu digal ko nag lii nu commencé tey. Nu dem nag, man na maa dem de.
Laa tafal bisa abadan, laa tafal bisa abadan, kay laa yara xaadatin fil fiiri lam. Na may def? Ñu ne ko nam di li Xaybara fiiha sayba jooju dañ ko tarxim. Tarxim mooy abrégé. Saybatu la woon, yaa saybatu la Alaaji Malik woyoon. Dafa woy na nam li li Xaybara fiiha yaa saybatu, peese ko poids bi ëpp, mu wëlbati ko, xam ne yoon may na ko mu abrégé, mu dog yaayu mu naa daaja sànni, dal di woyaat ne nam li li Xaybara fiiha saybatu, taatombe gi ëpp, mu xam ne am na droit tarxim. Tarxim mooy wàññi ca mujj ga, mu dog taatombe gi wacc, daal di woy ne nam li li Xaybara fiiha sayba kaayina, mu pay sa duy manda xam. Waaw wallaay. Kon nan la nga Xaybar, Xaybar yaa saybatu fiiha nekk na ci dëkk booba kaayinatun, xam borom xam-xam bu jigéen, seetlu yàgg na ci àddina, pombalu ak kenn ki. Waaw, loolu yooyu daan nañ ko def ci arab ya. Ah, sa góor gu baax ga am na ku ñuy wax Maawiyatu. Maawiyatu góor gu ñuy wax Abu Sufyaan ko jur. Abu Sufyaan tuddul noonu, dafa taawloo Sufyaan. Xarba la tudd. Har bi ku ñuy wax Saxra ko jur. Ummiyatu jur ko, Abdi Sanzin jur ko, Abdu Manaab, Xusay Kilaab, Morata Kaab, Looy moo jur ki ñuy wax Maawiya. Maawiya ko amoon baat la, ku bari wërsëg la woon, ku tabe la. Buur ñaare bu nandalee ku ko gën a yolam loxo, bu sàgganee mu jël nguuram ci loxo. Li Aliou yeyoo yeyoo nguur geeg li muy ñemeñ ñemeñ, ëpp gu ko Maawiya ëppoon wërsëg dàq ko tàllal loxoom, moo tax ñu sampata ba Aliou dem àllaaxira bàyyi koog yëfi ci loxoom. Maawiya moomu nag laa lay wax ki ko jur. Nee nañu cofeel day dog ne nooneel day doon. Maawiyatu moomu kat moo jur Yësit. Te loolu Yësit bul fàtte ne moo posan lu Asan, moo rey lu Useynu ca Karbala. Maawiya def naag Aliou ay offensive yu ma la bëgg a nettali yu bari, yu xeex yu métt, bindante leetar yu ñaaw ba Aliou dem àllaaxira bàyyi ko fi, mu siif affaire bi yor ko. Maawiyatu moomu papaam mbokkam Moustapha la, Abu Sufyaan la tudd. Abu Sufyaan boobu ngay dégg, attaquement bu nabi Musa dafa Quraysin, mooy général Quraysin, def na bi Faas, moo jur Maawiyatu mu def Aliyu Faas, moo jur Yusuf mu def Asan ak Useynu Faas. Ma ñëw de, seen baay dafa amoon xarit bu góor bu tudd Fakihatu. Fakiha jëkk a takk yaayi Maawiyatu. Yaayi Maawiyatu Hindal la tudd. Fakiha ko takk. Fakiha borom wërsëg la woon. Arab dafa wuuteeg nit ku ñuul. Arab ku fa amas lëf doo ko nëbb, danga koy wane. Soo jubee dëkkab arab te mën a jàng mbaa nga xam seen jikko, doo fanaan biti, doo dëñi, ndax ku fa am wërsëg ku ne dina am loo def signal. Signal boobu ñu ngi ko tuddee naaru xeraa, safaru gan, safaru berndeel gan. Ku fa ëppale ku ne daa sampa maaw ci sa diggi kër, mbaa nga tabax benn pied ci sa diggi kër, am couleur booy taal. Couleur boobu kër gu mu takk ci kër arab borom am na million. Ku fa am million nag daa ko taal. Loo ci jublu, ku fa ak si guddi te amul foo dugg dugg sa kër, ku fa ak si guddi te lekku lekk sa kër, ñam yi du teggeeku, néeg yi dañ koy lal rek préparé. Góor googu nag di Fakiha, aleelam dafa àggoon ci war a taar naaru xiraa, mu taal nag naaru xiraa, di denc nag ndaw si war a jur waa ji, di xariti bàyyi waa jooju mujjee jur waa ji ci ndaw soosu. Def nag naaru xiraa, tabax këram ba mu pare, néeg yi mu rangale leen, néeg bu ne lal, pajaas, mat la, douche, cabinet, reer ci bunt ba gardien bu ko dul ub. Heure boo ñëwee doo nuyoo, doo jàmm sante, da nga choisir néeg, lekk, dugg, tëdd. Moom nag dafa wàññi woon boppam ba berul néegam, ndax néegam rang ci néeg yi. Benn guddi genn gan ak si guddi, am na ci droit parce que moo taal naaru xiraa, mu dugg ci kër gi reer, reer ba noppi choisir benn néeg. Ndekk néeg bi néeg góor gi la. Góor gaa ngi génn doxi, soxnaa ma ngi ci biir. Mu ñëw ubbi, tabbi ci biir, tiim soxna si, tiit ne wël bit di génn, ubbi bunt bi, moo góor gi ak si ñu daje ci bunt bi. Am na ngor gu toll ni waxu ko dara, ñu rombante rek mu dem. Seetaat beneen néeg, seetaat beneen néeg, seetaat beneen néeg, ba gis néeg bu liibar, mu dugg ci toog.
Góor gi dugg fëgg soxna si, mu jóg toog. Mu ne ko waa ji fi génne kan la? Mu ne ko fan? Mu ne fan? Fii ci néeg. Mu ne ko du fii de, fii de kenn génnewu, yëgu ko sax. Yàlla ngóor si ma dajeeg buntu bi kenn nettaliwu ma ko, géntu ma, ma gis ko bët nga naan lan? Mu ne ko fii di dugg ci waaye àndal ak sa sago. Ñu sow ko guddi ga ba fajar. Ndaw sa takki bagage nga dem ci bokk. Mu lànk ne du ko fay. Mbokk yi lànk ne duñ ko ñaan baat, buñ ko ñaanee baat ndaw sa day ñàkk xale ya. Ñu ne ko teg. Waaye nag bàyyi xale bi. Léeg-léeg moo woo xale bi ne ko doom, sa jëkkër li mu nu junjël bu amee rek wax ma ko ma fay ko xale la, moom ma gën a dem yoon. Te kaay yëpp si boo xam ne ku mu seet jàpp te bëgg ma mukk gàcce doom. Li mu def doo ko ne waaye mën naa ko. Mu ne ko bàyyi, bàyyi boobu wax kii dafa gëlëm xamal li mu yàq. Mu def ko ko ñetti weer. Xale bi dëggal saxal li mu nekk rek, mu yónnee ci dëkk na ko sa jabar a ngi fi, gisuma la. Léegi nag dama bëgg nga wax mbaa ñu dem ci kayin bi mu àtte. Mu consulté bokkam ñu d'accord. Mu ne man li ma gis lu ma wér ni nit a génn ci néeg bi maa day moom. Ñu ne kon nag sunu alal bi ñu ko bàyyi noonu dem rek Dakar la ñu jëm. Kayin baa ca Njaaréem wala mu nga Bamako wala Tambacounda. Waa ju góor gi yëgal ay jigéen, jigéenam yooyu njëkkee nañu ci jabar, jabar di yëgal ay càmmiñam ñuy gore waay. Kenn ku ne sa partisan jóg nga préparé yóbbal bu baax, takk ay naaga yu baax yu gileem ñu jëm Bamako. Ñee di jaar ci biir côté, ñee di jaar ci biir côté, ñu ngi neexul. Bu ñu demee Bamako billahi gàcce. Bu ñu dee kiiwee ñaari gileem ak waa këram, tabale yi tëgg ñuy naan ataaya, ñu ne leen ci ñaari gileem tabale yi tëgg ñuy naan ataaya. Ñu dafa doxal rek bu guddee ñu fanaan, bu subaa ñu dox ba tëgg defar na si bari ñu jëm ca kaay. Bañ demee bañ ñu suba ñu àgg jëntab keroog ndaw si sawarul, Hind sawarul, bàyyi bàyyi ko xel, gis morom ne ko fowoo mu bay, mu fudd okk. Ñu dem ba daan Dakar, mu ne ko doom suba nu àgg, yëg nga loolu. Wax naa yow ñetti weer ca biir Dakar, nga të sax ci baat bi ba réew mépp dégg ne génn naa ko sa nawle laa am. Sox yii ma fetal sax de, bu fekkee li ñu wax da nga ko laal ngeen ne dinaa la rey de, te gis naa lépp. Su ma bëggee sawaro ci suba ñu am xale ba ree na ko bàyyi sawar ma wax nga dëgg, waaye li ma tere sawar nii rek ki ñuy fekk bi lay bu doon Yàlla du ma ci. Waaye nit lu mu war a bëri xam-xam dina juum dina jooxal, waaye bu doon Yàlla bu subaa ngaa ndam te ñoom dinañ ko. Waaye daf ma wóor ne mbindeef lu mu mën mën juum mbaa mu jaawale loolu rek ma jàpp. Mu ne ko wax nga dëgg, dinaa leen jox sart balaa ma kenn seetal ñu nangu sart bi, buñ ko nangoo seetal. Mu ne leen ñu ngi àgg kat ëllëg gaa yi, sama doom nag tiituma ci, xam naa yëpp durus, waaye kaay bi ngeen di seet li ngeen koy naw naw mbindeef la mën naa juum mën naa fa man nag musuma fee, waaye dinaa essayé ba mu jaral bu ma jaralul du ma seet. Ñu ne ko d'accord, mu dem teg fa muy daal ay bokkam rek keneen ñene teg heure ba jot ñu war a dem ñu recevoir leen. Kayin bi yëpp leen préparé. Moom ba mu jugee bay dem jiitlee gaa yi ba ci buntu ba dafa wàññeeku duggaat ci kër gi macc doomi tàndarma ba mu set, mu dem ci gileem nga mu waroon roof ko ci mbuñu ko daal di ne su ko ndaw si xamee te waxuma ko comme lu maa téléphone jiitlee gaa yi rek dem bokk ñu ne entré ñu toog jàmm sant ba noppi mu yëkkati loxo ne ko ñii di ñëw ci la waaye man kenn du ma àtt toog te nëbbalu ma la nëbbal naa la ku jigéen la sax mu door loxo bi ci jiit doo yàgg mu si giree ne ko samratun fi kumre foofu tàndarma ci muñu ko naaw soo yeexee dindi woo ko muñu ko ma foofu tàndarma ne pat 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 gileem la dafa mu dem dindi tàndarma dikk ne ko loo ate baax mu jiir xool ndeyjoor jiir xool càmmoñ woy nee naa gan yu kenn su la ngor yu tedd fi ñëw yu jóge ci néegam Yàlla dëkkaale fi Yàlla. Ku jigéen ku ci këram tuumaal la nag dafa juum ci tuuma ci waaye laal jiir jiir dóori indi dama kii la ñëpp ñu soo xale parti bàyyi ndaw sépp soqi jigéen foofa nag la parti xay jooy jëkkër ji rek rek na ko jéggalu naa la teg sama kanam naa la gileem ñu toll nii defoon ci ndaw si naa ko la mu ne ko mu ne ko du seeg moom mukk bay ay soo alal nga baax Maa ngi ko ne ay jamono moo ko ñu Ousmane def ko ñu rab sëkk yooyu maa yëg daw ci guddi yóbbu baaraamam yooyu ko ak ñu bëggoon Ousmane dem peut ci quelques kilifa ñu contre Aliou. Ay maa ngi fi bëgg ci dara. Maa ngi mooy gouverneur Sénégal di Sénégal bu Ousmane mu yëkkee naa Aliou moo seetaan def loolu fi la may fekk man maa ngi doon baat bi de kenn mënu ko dégg ci ma ba dëkk bi ñëwee ñaar yi foog yaay ba yàgg si Aliou fan dañ ko doon wax ci maa yéen mu ne ko comme ñëpp ba dëkk de commandant yëpp ak góor ne leen wàcc mu changé poste bi am ku ko digal nag ko maa ngi am na loolu te kenn ñu ñëpp ñun yàlla lañu ba ko ba mu nangul la boo ko changé doo ko changé. Aliou ne may def ñëpp laa ko def def convocation tëgg convocation yi def ko ci am bu yóbbu ñëpp ñëpp wuy ndawal maa ngi yow maa ngi denc na ko budul woon ak bañ ko rey ndaw dinaa la rek denc ko fay fan door koo yebal foofu am nga def ci kayit bu balan bu weex dara ñëw ci jox kenn ba mu ñëwee dëkk bépp dañuy gën a ndawal maa ngi ñëw ñëpp dañuy déglu tontam ñu xotti ko kayitu ne ñu xam ne gàntu ci ginnaaw la la yónnee nag ci Aliou kayit na ko jaasi rek fa nekk loolu laa jox ñi def rek di def rek di def rek biir nu ma jox jaar ci diggante bi gàncax naa bi mu doon laata bàyyi loolu loolu maa ngi mu nokk ko xale yi foq ko ci seen loxo fokal ñu kii réew ko ci Karbala yëkkati doom bi taxaw. Kon nag Baaba Sufyaan ma doon dirigé kuréel bi ñu ak nabi bu juree maa ngi mu def ko doon na abi mu jur mu defante moom na seen Ousseynou kon noonu rek day doon. Kon nag arab yàgg na ne ci kaay bi moo tax ba mu dem ne day xale ay borom bi mu ne naka fexe maa ñu ngi nag provoqué ñu ne ko nan nan ni de Xaybara nañ lekk Xaybar mu ne faam ñu ne ko yaa sëy yaa nekk na nga Xaybar taalibe bu ma waxee nu ñu def mu ne bu ñëwee xaale toowu ne naa mos la ñu dina di ma xaaral sëriñ sëriñ nañ ko nettali ne fekk na buñ ko digal ñu ko ko def ne ñaar koo kon naa mu duggoon nit ba fekk bu mu ñoo baax a baax defar yóbbalam yeewu giléem jaasi ja fekk buum ya sang xale ba préparé yóbbal penc mu nekk léegi ñaari nit ñu daka dem Xaybar. Ñu ne Alaaji Maalik ba ñu àggee Xaybar ci ku ñu dem mu ne xam naa kañu dem xam naa lañ ko wax xam naa la wuleen digal ñu ne koo kay kan ndigal la. Tubarkalla ñoom ñëpp tubarkalla taabal gi ñëppay awandoo te dara sooxewul ka tubarkalla sama xaaliqin wallahi xaalat ndaw saay wax fa kam diyatin fa kam kuntum tadoona diyatan xaaloo góor ñaa ngay tontu ndaw sa asratun min anniami fi l abali. La ilaha illallah sidi Haj Malik jazaahullahu xayran. Àgg nañu ñu nga toog ndaw sa laaj ne leen lu leen tax a jóg wax nañ ko li leen tax a jóg góor gu baax gi la nattu dal daa wéetoon Mébét ne boo amee 10 doom rey kenn nag, am na 10 doom yu bëgg a rey kenn nag, rey gi noo ko ko tere dafa mujjee doon aada ci nun. Nu tat nag di seet ku nu mën a jaarale fu doom ji dul dee te Yàlla kontaan. Ñu digal nu la leetar bi ma doon jàng sànq, mbokk mu baax ko bind bu ñuy wax Badara Jéen, yàgg na yëngatu moom it ci lislaam bi, ci ndimbale nit ñi, ci jàppandal lu jafeñ. Ci sayfu yu la bu ñu bind, nee na mux ni yu la ci boole ñaar ñi ak law la ko mag ñi daan wax, dañ ko daan def gàllaaj. Mooy Bàqara ba Naasi, saar wu ne première aaya ba nga jël ko ak ba mujj ca aaya ba, mu nga dale ci liif laam miim saalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Kookoy aaya bi jëkk ci Bàqara. Mu ñukk, mu ne fa ñukk nag 100 284 aaya ya dali ci amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi la nufriqu bayna ahadin min rasul wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha la ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tuhmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala al-qawmil kafirin. Noonu la def saar wu ne ba ci suuf mu ne qul a'uuzu bi rabbi naas ne minal jinnati waa naas, def salaatu ala nabi. Ca ba ay di xew daan nañ ko takk gàllaaj ci dem ci ay yooyu ñaar nag la liggéey lu nii ne fu ñu demati ci mbooloo mi siiwal ko pour ñu yëg ko. Li ñu koy weccee ko nag xawma ko, waaye ki ko fi indi defe naa ñàkkul mu xam ko. Yow yaa ko fi indi. Say fii bu 10 dërëm la, okkalam bi 5 dërëm la. Waaw, yaar yi nga ma fi yónnee nag ma jël ko. Ku ci bëgg nag na nga toog fa ngay toog, bu gaa yi dee way nga tàllal ma loxo ma fekk la fa sang nga wax. Muy jigéen muy góor, kenn bañ a yàq jàng yi. Waaw góor a waay, jërëjëf, muus nga. Ngi yor leetar. Yéex nañoo taal jàkkam lool, te mi mu daara ko jëkk a taal. Te mi mu daar it dafa dox cim réew rek lu tukki baaxe, gis wi diw gu ñu def ci pot taal ko mu tàkk, mu ñëw ne lii bu ma demee ci jàkk ne bi ji def ko. Sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw rek fekk jàkk ji tàkk, ñu ne ko ku, mu ne leen ku def lii, ñu ne ko te mi mu daar. Mu ne ko leeral nga sunu jàkk, yal na Yàlla leeral say biir àddina ak àllaxira. Na tey jàkk ji ñu taal mu am ca leer googu. Xaalaat ndaw saay wax, xaalaat fa kam diyatoon ni Maodo waye, xaalaat fa kam diyatoon kuntum taddoona biha, ñooy tontu xaaloo laha asratul abali min niami. Du noonu ma ne nag sànq xaalaat ndaw saay wax fa kam taddoona kuntum diyatun, fa kam kuntum taddoona diyatan. Xaaloo ñooy tontu ne ko asratun min an-ni'ami fil abadi. Xale bi ngeen bëgg mu sowee te Yàlla du mer. Ñu ne waaw. Mu ne maa ngi leen di laaj lu jiitu tey, ku accident masa dal ci yéen ba mu rey góor su góor, lu mu daan joxe dommage intérêt? Ñu ne ko 10 giléem. Mu ne kon d'accord, ñibbi leen. 10 giléem ngeen daan joxe? Ñu ne waaw. Mooy way wi fakam ana ñaata kuntum ngeen nekkoon tëddoona di ko joxe di yetteen muy dommage intérêt kuntum ngeen nekkoon di def bu ngeen masee rey? Xaaloo ñu ne ko asratun 10 minal abali ci giléem, 10 giléem lañ daan joxe ku ci masa rey nit. Am lu mu leen digal nag ca foofa. Alaaji Malik ne xam naa la mu leen digal, xam naa it def nañu ndigal laam defuñu ko. Ñu ne Alaaji Malik la mu leen digalay lan? Mu ne lan da Qaalat lahum farsihu. Qaalat lahum farsihu lil ali farsihu min ajalin wa biha wa hu salimu. Kon tar daw boo taamaasee yet mu baax tar daw wala turdoo min al akami. Du gën gu ndaw. Góor googu di Moustapha, sunu borom angale na ay gor sa nabee tax. Yàlla tagg na ay gor sa njool Makka tax. Sunu borom yedd na ay nit digal leen te njool Makka tax. Jegeñal de. Takk nga lool. Yonente bi dafa génn ànd ak lu bari ci saaba yi am fu mu jëm. Yàlla dogal nag ku diiboon ab doxin la. Am ci gaa yi ku njaxlaf lool dog ca kanamam di waaxuy dem. Jibril la Yàlla yebal ne neel waa jooju na dox ci ginnaaw waa jooju la, kenn du dox ci kanamam. Jazakumullahu xayran. Alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasul. Jazakumullahu xayran. Bu leen dox ci kanamam, bu leen dox ci kanamam, ñépp ci ginnaawam. Ba ñu demee ba àgg dëju am ñuy wax seen baat sut baatu Muhammad. Jibril la Yàlla yebal na leen waajooju baat war la sut baatam. Ey laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bi qawli. Bu ñuy dem na ñëpp dox ci ginnaaw, bu toogee na ñëpp wax ndànk. Am na ci ñoom ñu daaneel seen baat, ñoom la Yàlla tagga. Inna lazina yaquduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina amtahana Allahu qulubahum li taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Nabi mas naa génne dem am ku koy joowar di wax ak moom. Borom alxuraan Jibril la yebal ne ko kooku kenn du ko joowar. Teggin àndul di joowar ak Moustapha, bu leen ko joowarati. Yàlla ne inna lazina yunaadoonaka min waraa'il hujuraati aksaruhum laa yaqiluuna law annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim lakaana xayran lahum. Njool Màkka gën gi saayir la ak baatin. Mboolem yonente yi moo leen gën a ñemeñ. Noonu leen ëppale itam xam-xam. Moo leen ëpp yërmande saayir ak baatin. Wax naa la ne li ko Yàlla adressé, adressé wu ko kenn ci ñoom. Arab jamono buy wax ak yow di daaneel ci keef. Keef yéen miim topp ca, liif topp ca. Wax ba génnu la ci yow la yem képp. Yàlla ne ko alam nasara laka sadarak wa wadana anka wisrak lasi anqada sarak wa rafana laka sikaraka. Kon yaay xayrul alamina. Alam nasara laka sadarak wa wadana anka wisrak lasi anqada saraka Wa rafa'na laka zikraka. Kon yaa gën ñi wéy, yaa gën ñi nga maaseel, yaa gën ñi ñëw. Yàlla ko ne carrément looy tiit, looy xalaat, moo li ma mindalu ci yow doyal yaakaar. Xanaa du maa yaal sa dënn bi ba mu yaa. Alam nasara laka sadarak, maa yaal sa dënn ba mu yaa. Nga mën a muñal ku la tooñ, mën a dëkkoo sab noon. Yemu maag yow foofu itam. Maa wàcce bàkkaaru xeet wi, te bu ma ko bàyyi woon yow mu dis gan. Wa wadana anka wisrak, wisrak allasi anqada sahrak. Juróom-ñeenti keef yi moom rek la ko Yàlla takkal, amul kenn ku mu ko takkal. Am na saar wu ñuy wax Laxsaab, boo ko jàngee am na juróom-ñeenti keef yi fa Yàlla wax na bi daf ko ne inaa lal naa laka azwaajaka allati aatayta ujuurahunna wa ma alayka wa banaati ammika wa banaati amatika wa banaati xaalika wa banaati xaalatika lati haajarna maaka wa imraatan mu'minatan in wahabat nafsaha in arada nabi an tankiha xaalisatan laka min dunil mu'minina qad alimna ma faradna alayka. Kuntum taddoona diyatan ala kawni waahidin minkum xatala nafsan xati'an xaaloo laha asratun min al abdali. Fukki giléem daal sunum réew la fa wér ci domaine bu intérêt ci ku rey góor su góor mooy fukki giléem. Mu ne kon nag farji on retourné leen, bu leen fi fanaan. Ñu nga départ Xaybar ñibbi si Makk. Su ngeen àggee wa bihaa ci 100 giléem wa hu saa yi moo hu jooju Moustapha la bihaa jële ci giléem yàlla dellu. Kon wasaa i moo na ngeen wantale hu nabi bihaa ak fukki giléem. Ut leen fukki giléem teg ko nee, fop Abdoulaye teg fee, fop bulu dund ak bu dee dugal ci saako oo ku jub mu remiye génnee sànni.